Électoral, situation dëkk bi metti, mais ñi moom li leen intéressé mooy retrouvailles libéraux ak démocrate, moom mooy intéressé. Ndax du ñoom kon intérêt personnel bi ñuy wax toujours moom moo leen ñor.
Mais loolu moo leen jiital. Parce que bu ñu xam nga moo tax ñuy wax retrouvailles libéral, Khalifa. Modou Diagne Fada junj na ko ci élément am bi. Mu ni ak bépp obédience boo mën di am, moo xam na nga nekk ci association wala mouvement wala parti, mais obédience boo mën di am, l'essentiel mooy doonal rek libéral pour ñu war a daje boole sañu doole pour des ci nguur. Ñoom ñëpp benn bàyyi la ñu am, il s'appelle Abdoulaye Wade. Ñoom ñëpp benn jaar-jaar la ñu am grâce à Abdoulaye Wade. Moo leen def député, moo leen def ministre, moo leen def, moo leen def, moo leen def ba ñu ëgsi tey. Ci mbewte gi leen dab ñu bëri, ñu bëri ci ñoom, mbewte gi leen dab ñu bëri ci ñoom, ay wàcc nañ ma, ma nekk ministre, fekk ma nekkoon ministre, gedd naa. Wàcc nañ ma, dama nekkoon DG, léegi gedd naa. Créé ji naa benn mouvement, créé ji naa benn soi-disant parti. Wax ma, ñoom ñëpp laa la wax ni ñoom ñëpp kenn rek moo ci gedd, gedd goo xam dafa méngoo woon ak doomu Ablaye Wade di ko këll këllee, muy Macky Sall. Ñi ci des ñëpp seen intérêt bopp lañ jiitaloon à 100 %. Wala ñu nangu Karim Wade di leen këll këllee. Ñu ëpp ci ñoom itam dañoo nangu woon Karim Wade di leen këll këllee. Ñi gedd dem créer ji parti, ñi gedd créer ji association, ñi gedd uti leneen, ñi féete fii, ñi féete fii, mais su ñoom ñëpp ay libéral lañu woon. Am na ñoo xam bi ñu génnee PDS ak léegi daa yàgg. Da ngeen ne fàttali Moussa Sy aw jën la woon, Macky Sall la ko napp ci géej gi. Fàtte ngeen boobu. Moom bi mu génnee PDS yàggul. Macky moo wax ni napp naa ba jàpp jën woo xam ni bokk na si jën yi gën a duuf ci géej gi. Fàttewu leen loolu. Kon bi mu génnee PDS yàggul. Modou Diagne Fada daa teel a génn. Li ko sababoon ak génnam ñun fàttewuñ ko, fii la ñu fekk. Omar Sarr daa génn. Donte woon ni après bi ñu daanoo la ba mu jot fee nekk député ci PDS, bokkoon na ci ñu gën a loyal ci Abdoulaye Wade, bokkoon na ci ñi Abdoulaye Wade ëppoon ci moom confiance. Tey mu ngi ci nguuru Macky Sall. Te gis nga ni mu nekkoon victime ci nguuru Macky Sall. C'est-à-dire doo leen comprendre. Léegi nag xeetu doxalin woowu nga xam ne toujours da nga war a continuer di nguuru, yooyu mooy dakk. Loolu même dañu koy wax waa coalition Diomaye, même après les élections. Ñi ko doon soutenir ñépp, ku nekk am nga xëy na compétence, ku nekk di nga doxal comme ni mu ko bëggee, mais na veille bu baax bu ko kenn jàpp otage ci naan ko lii laay doon wala lii laay doon. Parce que li ñu war a jëkk a xeex Sénégal mooy pàccoo. Yow demal ci gouvernement bu bees bii nga xool ministère bu Mansour Faye ak ministère bu kan, ak ministère bu kanati. Am na ministre transport terrestre, infrastructure.
Aérienne.
Ah.
Aérienne.
Déedéet, ministre transport terrestre. Ñaari nit lañ tabb ministre transport terrestre, ñaari nit. Waaye ku ma mën a yónnee gouvernement bu bees bi ñuy taxawal pour walla juste gars yi ni ñuy doxale ak ñun, c'est-à-dire fi ñu teg ñun suñu intelligence. Le gouvernement de maître Sidiki Kaba, jàppale leen ma bu ngeen ma gënee gaaw rek.
Xaaral, moo ngi nii, ma kii la ko.
Il faut ñu leeral leen loolu.
Mu ngi noonu.
Ah.
Mu ngi noonu.
Yónnee nga ma ko. Ah.
Waaw.
D'accord, gouvernement bu maître Sidiki Kaba. Ngeen baal ma dem mbokk yi, dama bëgg juste mu leer. Voilà, gouvernement baa ngi nii: Aïssata Tall Sall, ministre de la Justice. Mamadou Mactar Cissé, ministre de l'Intérieur. Maître Oumar Youm, ministre forces armées. Mankeur Ndiaye dellu saat, ministre des Affaires étrangères. Mamadou Moustapha Ba, économie, finance, plan. Notel boobu: économie, finance, plan.
économie,
Antoine Diome.
Pétrole.
Pétrole ak énergie. Na yaa ngi noté. Mansour Faye, bindal Khalifa, Mansour Faye mooy ministre des infrastructures et des transports terrestres. Boobu moo ma intéressé, transport terrestre. Teel boobu léegi yéegal kaay leen ci Amadou Ndiaye. Amadou Ndiaye laa doon seet turam. Amadou Ndiaye, Baye Moussa, yéegal. Ànd leen ak man ngeen yéeg.
Amadou Ndiaye, dem leen ci Amadou Ndiaye ngeen xool.
Amadou Ndiaye.
Xale, est-ce que gouvernement bi mu yónnee mat na? Non, yow yaa ngi yem ci Angélique Manga nga yem de ci li nga ma yónnee. Waaw, Pape Amadou Ndiaye mu ngi nii.
Pape Amadou Ndiaye.
Pape Amadou Ndiaye.
Ministre auprès du ministre.
Ministre auprès du ministre.
des Infrastructures.
Waaw, des transports terrestres, chargé du développement des chemins de fer.
Pourquoi ñaar yooyu?
Kon Mansour Faye mënul woon a yóbbaale chemin de fer. Issakha Diop, ministre auprès de l'eau, de l'assainissement, chargé de la prévention
du ministre
de la gestion
de la gestion inondation. Gis nga boobu. Kii Angélique Manga, ministre auprès du ministre des Affaires étrangères, chargé des Sénégalais de l'extérieur.
Ok.
Gis nga niroo gi. Gis nga benn xoola Moustapha Diop, ministre du développement industriel et des petites et moyennes entreprises. Xool ko ak Abdou Karim Fofana, ministre du commerce, de la consommation, des petites et moyennes entreprises, porte-parole du gouvernement. Petites et moyennes industrielles, petites et moyennes entreprises.
Pourquoi lii?
Waaw, non, c'est que exemple li dama indi exemple boobu. Très important mooy Khalifa, mënuma ko bañ a fal. Mënuma ko bañ a dénk lii. Fi mu féete moo tax yooyu ci gestion libérale la bokk. Libéral yi naan dañoo bëgg a des ci bopp réew mi 50 at, yooyu ci seen gestion la bokk. Pape Amadou Ndiaye mii yor lu jëm ci wàllu, nee nañu pour développement chemin de fer, nekk ci wetu Mansour Faye. Pape Amadou Ndiaye moom la ñu fi faloon, mu toog ci ay kanamu njabootam ni leen suñu affaire baax na. Defe naa ne vidéo boobu fàttewu leen ko, mooy gouvernement bi ñu fi soppi woon te dugal ñoom mburoog soow. Yéen a ngi fàttaliku. C'était un samedi xaw ma benn dimanche.
Waaw.
Mooy gouvernement bi ñu duggee woon, bi ñu dugale woon ñoom mburoog soow.
Waaw.
Ci la ñu dugale woon Sale Mamadou Sale Diop ci turu réew mi, ak Yankhoba.
Yankhoba Diattara.
Ali Sale.
Ali Sale.
Ak Yankhoba.
Yankhoba Diattara.
Diattara.
Ministre des sports.
Voilà, non, avant sport kii la.
Ah, avant sport.
Télécommunication lii Moussa Bocar Thiam yor moom la yoroon. Comprendre nga? Léegi yooyu bu ñu koy dundee ci Sénégal, ana changement? Léegi Sénégal yi noonu lañu bëgg di dundee. Après ñoom ñu def benn rencontre, médias yi dem jël leen ñoom la ñu wax. C'est-à-dire man, voilà la question que je me pose et je pose ci kanamu journaliste yi nga xam ne yépp def nañu plus de 15 ans de service, am expérience, fekke nguuru Abdou Diouf, nguuru Abdoulaye Wade ak nguuru Macky Sall. Pourquoi du ñu def ay contre-pied, def ay éditorial, def ay chronique di recadrer homme politique yi ak seen démarche yi ñu nekk, comme ñun ni ñu koy defee? Bu ñu garder amitié bi ñu boole, connaissance bi ñu boole, parce que homme politique ak journaliste naturellement ñooy ànd, ñooy bokk lieu bi ñuy fréquenter, ñooy bokk li ñuy échanger. Loolu moo tax ñuy am ay sources. Mais ak lu ma la xam-xam-xam nga boo génnee publiquement loo xam ne xel nangu ko publiquement, ma ne la du nii, parce que ñoom rek ñoo habilité. Ñoo am audience boobu pour di recadrer suñu homme politique yi nga xam ne tàmm nañu defu leen neex ak di génne discours yi leen neex. D'ailleurs loolu moo tax am ci ñoom ñoo xam ne foog nañ seen kàddu kii la, bible la. Ah, da ngeen a fàtte ñaari x yi ngeen xëy yi ngeen commencé ci seen question yi. X Amadou ak x Sonko. Koo xam ne yàgg na ci métier mi doom moo am audience boobu. Au lieu benn chronique bu am doole, au lieu benn jàngat bu dëgër, mais dañuy def benn x, joxe information boo xam ne ci cëppaandaw ja du dëgg, sukkandiku ci x, x dana x loo rek. Donc yooyu nag, Baye Moussa, foog ñu xeex ko. Fii amul ay njabootu libéral, amul ay njabootu socialisme. Li am mooy moralu sénégalais yi. Ida fasadat al axlaaqu fi l ummami fa xul kullu cheyin laha qad fasadat. Aw askan bu seen jikko yàqoo, lépp yàqu na. Li yàq jikko yi nag mooy mag mu antana wax lu dul dëgg ci pénc te kenn du ko weddi. Mag mu antana wax lu dul dëgg ci am pénc te kenn du ko weddi. Ku antana taxaw di applaudir ay réalisation libéraux yi bi ñu jiite réew mi ak léegi, ba noppi teg sa tànk ci li ñu fi yàq, parce que normal gi ñuy séentu ci nit des na ci yow.
Il faut ñuy énumérer yàqute yi nga xam ne am na ci pàccoo gi ñu bëgg a pàccoo moomeel gi Sénégal moom jaaduwul. Baye Moussa.
Voilà, c'est important, Baye Moussa. Dañuy dem ci dugg des wala ñu des ci politique rek, muy coalition.